Sibor, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokk internet yi. Tey ñu fekk la fii ci Jaxaay, nga nuyoog mbokku internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant commune bi may yeewu muy commune Jaxaay 11B, di sant waa Jaxaay 1, Jaxaay 2, cité gendarmerie, pénitence Mame Dior, 19, 20, 21, ñàkk rob, Daaru Cubb, lépp li ma war, maa leen sant di leen gërëm.
Sibor, yaa ngi ci wàccaayu combat yow ak Alliance Baldé, mujj na taxaw, Jamaïcain taxawal ko. Fan nga toll ci wàccaay bi ak lan moo tax nga yéex a jël avance? Depuis saison bi ubbi ba léegi, ñu ngi ci mois de juillet booba ba léegi yaa ngi doog a jël avance. Lu tax lu yàggaloon yéexaay bi?
Waaw, sama yéex a am combat moom du ci man, parce que man sama bis day metti, ndax damay pare sama bis, dama ko ci damay pare ci côté yëpp nag. Looloo tax suma bis di metti. Yàlla suturaal nañu boobu léegi am na avance bu fi njëkkoon a ñëw, ñu xool baaxul, avance bii ñëwaat ñu jël, muy suñ diggante ak Alliance Baldé. Signé nañ ko boobu maag Petit Lo la woon. Date bi moo ma arrangé wul woon, te Petit Lo dafa nekkoon ci compétition, waaye man xam naa ki ma doon. Date bi arrangé wul sama ñi nekk sama ginnaaw, mais man maa taxaw ne damay jël combat bi. Mais nit tamit amoo lu dul say kilifa ak ñi nekk sa ginnaaw, ñi nga xamante ni boo jugee ñoom ñooy jug. Bu ñu nee bàyyil, da ngay bàyyi force. Xëccoo ma ak ñoom, ñu ne ma bàyyil, ma bàyyi. Yàlla def bii ñëw mu arrangé ma, ndax bee date bi ma arrangé wul dafa jege, bi nga koy jël ak bi nga koy kii dafa jege. Bii nag ñu ñëw, date bi arrangé ma, sama diggante ak Alliance Baldé, di ko nuyu passage. Ah, sens bi moom may grand contre petit la. Yàlla def na signé nañ suñu combat Lutte TV, ku nekk jël na avance am. Depuis boobu ba léegi maa ngi doog a defaat sortie.
Ok, xam nga toll ci wàccaay bi nga jël ku mel ne Alliance Baldé, mën naa ni moo la jiitu ci làmb, dëkk ci goxu làmb Pikine. Ku wax Pikine moom di nga wax ñu mel ne ay Ama Baldé ak Boy Niang, xeet yooyu. Te ñooñu ñëpp dañuy jàppale nekk ci ginnaawam. Nan ngay préparer combat bi?
Waaw, moom bu wootee Pikine, woo ñoom Ama, woo ñoom Boy Niang, woo keneen ak keneen, man damay jógee Kër Massar, woo ñoom Boy Sédé, woo ñëpp, woo ñëpp. Su ma fa jógee dem ba Géejawaay, woo ñoom Lac de Guiers 2, woo ñoom Balla Gaye 2, woo ñoom Sa Thiès, ñoom Papa Boy Djiné, woo ñëpp.
Yow loo boole Géejawaay?
Fala.
Nga dugg Géejawaay.
Adduna du yàgg, àdduna du neex ba ma fàtte Géejawaay. Fa laa juddoo, fii laa màggee nag Jaxaay, mais Géejawaay laa juddoo.
Mais yow Am leen, est-ce que am ngeen benn relation, yow mbay Géejawaay?
Démb démb maa ngi woon Géejawaay. Démb maa ngi woon néegu mbëru Géejawaay, toog di waxtaan ak moom démb. Démb mbëru Géejawaay ñëpp jàmm laa segoon, samay gaañ lañ, samay grand lañ.
Mais yow, Jaxaay ak Kër Massar li ko wër foofu, drapeau Jaxaay nga yor, yoroo bu Géejawaay.
Dëgg la, drapeau Jaxaay laa yor.
Waaw.
Jaxaay laa yeewoo. Mais Géejawaay dafa nekk loo xamante ni ci suma àdduna du deñ, parce que fa laa juddoo, fa laa juddoo. Chaque weekend maa ngi foofu. Waaw.
Ok, fan nga toll ci préparation combat?
Waaw, lu metti rek.
Wàccaay bi.
Commencé na metti, dañ koy dékku ndax làmb jee ko laaj. Di ñaan sénégalais yi, képp koo xamante ni rek yaa ngi suivre émission bi, taxaw nga pour jàppale ma te Yàlla rek tax, ngeen taxaw ci dès le début, parce que affaire yi commencé naa metti te demaguñu fenn.
Est-ce que xam nga Bala ñoo ñëw ci ñi lay jàppale, est-ce que xam nga combat bi fi mu la mën a yóbbu?
Demaguñu fenn, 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 fenn. Barke alxuraanu karim, daan Alliance Baldé, man ak Yàlla ak yonent bi rek ñoo xam fu may yóbbu. Te li ne sama xol bi nii dara new ci lu dul liggéey, liggéey, liggéey lu tax luy daan Alliance Baldé. Champion laa am, mbër laa am. Amuma comédien, amul leneen. Champion laa am, mbër laa am, moom Alliance Baldé. Di ko sant di ko gërëm rek, sens bi moom may. Mais nag làmb bu mu mës a am, mi ngi doog a am làmb coow, moom Alliance Baldé.
Ok, sa jëw dégg nga ko?
Waaw.
Dégg nga sa jëw?
Dégguma ko, waxal.
Ok. Gars yi dañ ne Sibor dana dem yëkkati musculation yi ba taxaw rek, mais contact. Contact bi da nga koy daw lu bari.
Gëj ñaa dem salle, ëpp na un mois dew ma salle. Damay yéeg din pare contact, su ma contactee ñibbisi. Yéeg din contact, su ma paree ñibbisi.
Yaa ngi contact?
Bu baax. Maa ngi contact bu baax.
Xam nga booy bu ës ngay dajal.
Waaw, xam naa loolu, champion la.
Der ngay dajal.
Dafa am fu Waaw, parce que dama commencé jot ay écho ci combat boobu te dara xewagul.
Pikine ngay dajal.
Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla suturaal rek, may man ndam ci sama liggéey li ma liggéey. Bu baax, xam naa Alliance Baldé bu baax, suivre naa ko, toog naa stade di ko seetaan, xam naa ko bu baax, moo tax ma jël ko. Di ñaan Yàlla ndam rek, lu jógewut ci Yàlla mënu maa tere am ndam jour boobu, bu neexee Yàlla ak yonent bi.
Ah bon?
Ci kattanu Yàlla.
Ok, kon daal combat bi dañ ciy ñëw pour wane sa bopp.
Waaw, damay ñëw pour wane sama bopp, confirmation la. Combat man ak Alliance Baldé confirmation la, ndax su ma ko daanee daa am fu ma yóbbu ci làmb. Dafa am mbër yoo xam ne boo leen daanee dafa am fu mu lay yóbbu. Daa am mbër yoo xam ne boo leen daanee fi nga nekk fa ngay nekk. Daa am mbër yoo xam ne ni ngi leen daan ba pare, mais da ngay delluwaat ginnaaw.
Alliance Baldé dafa bokk ci palmarès su Sibor, dafa bokk ci Sibor gën a wane boppam, ndax làmb xam na Sibor te Sibor prouvé gu dara ci làmb. Loolu nag ndimbal suñu borom la, mais Alliance Baldé mooy tax làmb xam ma ci kàttanu Yàlla.
Nan nga nar a waaje ci côté mobilisation? Ku wax làmb di nga wax mobiliser, parce que promoteur bi tëgg moom loolu la bëgg. Te ku wax Jaxaay, wax Kër Massar, xam ne quartier boo xam ne si dafa populaire, bari ay nit. Macha Allah, ñi fi dëkkee. Nan nga nar a mobiliser?
Waaw, mobilisation bi moom comme nañ daan defaat rek la ñuy defaat, di ko njëkkee ci waa Jaxaay bi may yeewoo, di ko njëkkee ci suma papa yi, suma yaay yi, jeunes yi, di ko njëkkee it ci 100% Jaxaay. Boo nee 100% Jaxaay, nee nga Alaaji Ndongo, nee nga Père Bilal, ñoom ñoo ubbi groupe bi di ci def lu am solo, macha Allah, di jàppale ñëpp, di leen woo ci combat bi. Alaaji Ndongo, Bilal, woo naa jeune koñ bi yëpp ci combat bi. Boo gisee booba léegi nag mënu ma dugg kër bu nekk di ko yëgal gars yi, di woo ñuy téléphone di kii. Date bi ñu jox, le 14 août bi ñu jox, moo normal agut, parce que dañoo war a léegi régulariser combat bi. Le 14 août bi moo ñëwagul, mais 14 août bi bu fekkee régulariser nañ ko normal la rek, dinaa dugg kër gu ne, dinaa woo ñëpp, expliquer leen bu neexee Yàlla ak yonent bi. Di préparer rek, di waaj, di woo waa Gunaas, di woo waa Tubaab Jalaaw, di woo suma fans club bi, gars yi ñi ngi commencé ay réunion, dara xewagul, di woo ñëpp. Du ma tudd gox bi rek bàyyi gox bi, di woo àdduna, parce que jamono ji ñu toll, foo dem ci àdduna, même bu dee benn nit xam na Sibor. Te gox goxaat gars yi ngi pare lu garaaw, te jour làmb jeeg jour open press bi di ngeen gis lu garaaw ci barke Alxuraanu Karim.
Am nga date 14 août?
Le 14 août lañ ma joxagum.
Loolu la joxagum.
Waaw.
Ok.
Mais siiru ma ni le 14 août la ñu war a bëre.
Ok.
Waaw.
Amagoo ci
Parce que dañoo war a léga, su ma juumul démb la ñu waroon régulariser combat bi. Waaw, mais bu ma paree di lancer message tamit Jamaïcain Production, parce que jeune la, xale la. Léegi gis nañ li xew ci làmb, dañuy jox billet nga jaay, mbala ñu def na ko su dul noonu, mbala nga fay promoteur, promoteur doo la tëggal. Man dafa ma fay xaalis. Barke Alxuraan, dafa yëkkati xaalis fay ma, fay suma adversaire. Donc man dama war a delloo kii bi.
Delloo ko teraanga.
Delloo ko teraanga, delloo ko njukkal gi.
Delloo gi mooy lan? Mobiliser.
Delloo gi mooy mobiliser, jënd billet yi.
Ok.
Di woo ñëpp nag ñu jàpp ci.
Ñan ngay woo ñi ci combat bi?
Combat bi ñi ma ci woo, maa ngi ci woo waa Jaxaay gi yëpp. Chaque jour fa laay njëkkee. Ñu jàpp ci combat, ñi si war a jàpp. Commencé naa métti te dara xewagut. Di ci woo waa Médina Gounass, di woo waa Tubaab Jalaw, di woo adduna bi yëpp, Jaxaay 1, Jaxaay 2, cité gendarmerie bi, pénitence Mame Dior, di woo ñëpp, Daaru Cubu, di woo ñëpp, Kër Massar ak li ko wër yëpp maa ngi leen di woo. Di woo waa diaspora bi. Di woo tamit suma benn xarit boo xamante ni Yàlla dafa def man ak moom dañoo sekk liggéey mu rafet depuis loolu, muy suma grand, suma conseil. Lu may dugg dinaa ko woo wax ko ko, lu may def dinaa ko wax, muy Sele Sila depuis Paris. Sele suma grand la, suma xarit la, ñi sekk liggéey boobu ba léegi mi ngi rafet, te maa ngi ñaan Yàlla leneen ak leneen ak leneen xaj. Sele Sila, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla defal tawféex, Yàlla na fi Yàlla bàyyi sa waajur ba ci kanam ak kanam ak kanam kanam, ak suñu waajur ba ci kanam ak kanam. Lépp li nga yéene ci suñu liggéey bi mën a gaw, Yàlla na ko Yàlla àggale ci barke Seydina Mohamed. Di woo ñëpp, di woo Faramareen yëpp nag, lu ko dalee ci Wally Seck, Arma Ndiaye, Lamine Naar Gawlo. Démb dama ko fekk esaat moo ko Baye Demba. Ñu toog, maa ngi romb mu woo ma, bi ma woowee mu ñëw, mu ne ma amagoo combat bi? Ma ne ko sama combat taxaw na. Dafa dar gémminam, maanaam lam ci namm bokk quoi. Dafa tiit mel ni ku jóg fi bew. Mi ngi may dégg.
Kon làmb Faramareen yi.
Làmb ji képp kuy Faramareen, kuy soppee waaleeg fans waaleeg Wally Seck, Faramareen yëpp. Tumaani Njaay woo naa ko.
Baax na. Ok.
Waaw, di sant rek, combat bi dama ci woo ñëpp. Képp kuy Faramareen woo naa la ci, woo naa ci gars yëpp, ña ma ci war a déggante téléphone woo naa ñëpp, ña ma woowagul tamit dinaa leen woo téléphone wax leen ñëpp.
Mais est-ce que Alliance Baldé, est-ce que gën na nekk Faramareen?
Bon, loolu moom la concerné, parce que signature bi ñëw nañ fa muy wax naan ma ay man maay mbëru Ablaye Diop, mais damay ñaan Jamaïcain, Jamaïcain, est-ce que drapeau bi doo ko def drapeau Ablaye Diop Khass?
Ëpp naa ah, ndax nga bëgg?
Parce que dafa nekk ci plateau Lutte TV bi di wax naan man Ablaye Diop Khass nii, Ablaye Diop Khass, ma ne ko yow xamoo Ablaye Diop Khass. Ablaye Diop Khass da ngaa génn tuumaal ko ba pare door koy xam.
Waaw.
Man nag ci njabootam laa bokk.
Mais est-ce que léegi bokkul ci kër ga?
Waaw, mun na bokk ci kër ga, mais man ci njaboot gi laa bokk.
Ah bon?
Ci njabootu Ablaye Diop Khass laa bokk. Jamaïcain, ngir Yàlla Rasulullah, yow laay ñaan. Combat bi nee nga drapeau nga koy def, def ko drapeau Ablaye Diop Khass, man maa la ko ñaan.
Kon gën la faa yey.
Bu duggee kër Ablaye Diop Khass, ma dugg ci kër Ablaye Diop Khass, man maa ko naan raxasul te ñëw añ. Man maa ko naan raxasul te ñëw añ, ndax gan la fay doon.
Mais man est-ce que fi ne nii waa kër gi bu lay dégg du ne ah wax mais Sibor mii naa, parce que Alliance ci kër ga la bokk.
Alliance na bokk ci kër gi, mais man ci njaboot gi laa bokk. Xam nga bokk ci kër gi taxul nga bokk ci njaboot gi. Man ci njaboot gi laa bokk, ci njabootu Xaas. Moom nag ci kër gi la bokk, mun na doon ab gardien, mbala mu doon sànkatu xar yi, mbala mu doon kuy bale néegu xar yi, mbala mu doon mun na nekk, mbala kiy nekk kuy doon bu Xaas di defar Maladie bu leen di kii. Moom muy calmer maladie, ndax mbër la, am na doole, muy calmer maladie ak yooyu noonu. Mais man ci njaboot gi laa bokk, ci njabootu xaas.
Yow daa bokk ci njaboot gi.
Waaw, man ci njaboot gi laa bokk.
Kon daal bu fekkee ci côté xaas gën la faa bokk, Faramareen yi moom foofu.
Non, foofu moom si jëm moom xam na ne maa ko moom.
Ah bon?
Maa moom ñëpp, ndax ñooñu ñoom ak suma grand la woon, di ko nuyu passage, xam ne joon depuis Paris. Grand bi nga xamante ni suma mag la, suma xarit la, suma lépp, du deret bi. Lépp lu may dugg day yëg, lépp lu may génn day yëg, ba ci combat bi yëg na, bi njëkkoon taxaw lépp yëg na. Moom suma lépp la, bi ma nee jëlal damaa jël. Di ko nuyu passage, moom ak suma moom, maanaam boo gisee may sant artistes yeeg star yeeg yooyu lépp, moom moo tax ma am accès. Ba démb bi ma demee stade, Lamine Nar Gaaw dafa ne Baye Demba booy siwal bi rek ko xam ne Jóob bu nekk Paris, Baye Demba dafa tiit. Ñooñu looloo war a ma am ñoom ak accès. Mais bu doon loolu amaana du demee nii sax. Mu rafet nag ci ñoom ak sama grand, mu rafet ba léegi. Donc man damay ñëw continuer di rafet rek, mu gën a rafet bu neexee Yàlla. Di woo kullu kuy artiste, kullu kuy star. Demba Guissé, lamb ji sa lamb la.
Demba Guissé benn.
Demba Guissé, waaw. Demba Guissé, Guissé Maabo moo pendoo, lamb ji seen lamb la. Woo naa leen ci bu baax.
Ok. Beneen bi mooy sànq yaa ngi tudd Faramareen ni fan yi moom dégg nga coow seen coow li. Wally Seck génn def benn sortie sax. Wax daal ni moytu kenn mu wax ci moom. Parce que trop c'est trop. Depuis 2016 ba léegi ñu koy tuumaal ci mbirum ñaar borom ñaari tur yi. Comme ni mu ko waxee. Mais daal moytul kenn wax ci. Nan nga jàngatee coow li ak ñaari fecckatam yooyu nga xam ne ñoom it tey jii la acte bi wàdd, ñu tëj leen un mois?
Waaw, foofu ndeysaan damaa waxoon du ma ñëwaat ci affaire show bi sax. Mais foofu dinaa ci wax. Parce que bon, ñooñu samay deret lañ, samay mag lañ, ñoom ak samay mag lañ. Damay njëkkee ci Amady Badiane ak Ahmed Thiou. Ahmed Thiou, man Ahmed Samb laa xam. Moom bu yarawut suñu kër, màggewut suñu kër, def na lu bari suñu kër. Moom magam dem si Yàlla si Ahmed Samb, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak magam Aline Samb depuis Europe. Kooku dafa def lu bari suñu kër. Boo bëggee gis Baye Fall, bis bëgg a gis taalibe, bëgg a gis ku am ful la ci li muy def, jàppal Ahmed Thiou. Barke Cheikhul Khadim. Waa Bagdad xam nañ li ñuy wax, li may wax, waa Medina Gounass xam nañ li may wax. Boo fa jógee nga ñëw ci Amady Badiane. Boo bëggee gis góor Yàlla dëgg, nga bëgg a gis nit koo xamante ni xolam dafa laab, daray kiñaan new ci, jàppal. Dégg naa àtte nañ leen tey te ne leen un mois. Lu waroon am ci seen dund la. Am na. Waaye barke Cheikhul Khadim, jàpp nañ ñaari Baye Fall, jàpp nañ ñaari taalibu Serigne Touba, jàpp nañ ñaar ñu bokk ci njabootu Seydina Mouhamed te doxuñu daraay caaxaan. Barke Cheikhul Khadim. Di lancer message foofu, Arma nag xam naa ne am na lu ko metti. Te wallaahi bu xamoon nii lay demee, man de gëm naa ne day wax ñee bu leen tëdd sax moo koy tëdd. Am na lu ko metti lool lool, mais nag lu metti ci àdduna la nekk, te it lu metti yàggul. Yàlla na leen Yàlla teggil nattu bi, Yàlla bu mu dalaat kenn ci njabootu Faramareen bi, Yàlla bu mu dalaat kenn koo xamante ni ci njabootu jug Seydina Mouhamed la bokk.
Ok.
Bu ma fa jugee tamit di ñëw ci Wally Seck. Démb def na vidéo. Waaw, comme li mu wax rek laay wax, trop c'est trop. Amaana lii waroon na ko def bu yàgg, waaye ndeysaan dafa nekk koo xamante ni xëy na nekkul nit kiy tontu tontante, waaye amaana génnam bi am na solo. Bi mu génnee tax na ñëpp génn wax, te it li mu wax leer na, ku mu doy xaw ma lu lay doy ci àdduna. Te li mu wax, képp kuy nitam da ngay ànd ak moom ci loolu rek. Képp kuy génnaat di waxaat ci moom naka su dul noonu, non, dinañ lijjanti la nga wax lu waral loolu. Di ko ñaanal encore une fois. Man ñaar yi laa koy ñaanal ci àdduna. Du ma ko ñaanal gudd fan, du ma ko ñaanal wér. Ñaar yi laa koy ñaanal ci àdduna. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan laa koy ñaanal ci àdduna. Yàlla na ko Yàlla musal ci pexeet noonu. Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Mais gëm naa ne li mu toog wax sax moom, xolam après du ko mën. Waaye nag muy moom ak keneen ak keneen ak ku mu mënti doon, permettre kenn di ci wax ci moom ci lu ñaaw.
Ok, loolu daal nga ci
Loolu daal laa am lu ma ciy sànni.
Waaw. Nga tëj rek, nga woo ñi nga war a woo ci combat bi, ci bis bi rek.
Waaw.
Ci jotaay bi.
Balaa maa tëj tamit damay lancer benn message bu ndaw pour autorité yi nga xamante ni ñoo ma wër. Autorité Jaxaay yi ma wër yëpp, li ko dalee Kër Massar na ba fii. Gis nga pénitence, bu musaan taw, oto du dem, oto du ñëw. Li waral foofu waa pénitence, d'après sax war naa dem ba foofu def fa émission pour ndox mi.
Su ma fii ci Jaxaay la bokk.
Foofu si Jaxaay fii la bokk.
Waaw.
Ndax Jaxaay boole nañ ko ci Kër Massar léegi. Donc su may lim, du ma lim rek Jaxaay, damay lim Jaxaay, jël Jaxaay. Autorité yëpp laay woo nag. Autorité yi nekk ci Kër Massar ñëpp, du ma tudd tur. Mais ñaar dinaa leen tudd. Moustapha Mbengue, maire Kër Massar. Ak suñu maire, monsieur le maire bi, monsieur Mor Sarr Ba. Moom suma xarit la, suma papa la.
Mais damay woo autorité yëpp di leen wàllu. Man Sibor ànduma kenn, man ki may àndal mooy que ki jug pour liggéeyal gox bi, ku jug pour jàppale jeunes yi nekk ci gox bi, ku jug pour jàppale suñu papa ak suñu yaay, man kooku laay àndal. Dëgg la nag, bon, am na ñoo xamante ni bugg nañoo jël gox bi liggéey ko na mu waree, mais seen loxo jotagut ci ginnaaw. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla kàttanal, parce que bon, man ànduma ku dul ku ñuy defaral. Taw bee ngi ñëw, barki démb benn taw la taw, gis nga nu mu fi mel, Jaxaay gi fii ni mel, ni Kër Massar mel. Dinaa ci def sorti, defaat ci sorti, ndax dañoo sonn ci ñii nax yi. On en a marre, dañoo sonn ci nax yi. Kenn nag dootuñu naxati. Ki la naan dinaa la defal benn, yëkkati benn bopp def la, àndal ak kooku. Mais ki la naan dinaa la defal benn, def lu la ñaar, def lu la ñett, def lu la. Sonn nañ ci nax yi, on en a marre. Nawet bi ñëw na, nañ ñu dimbali. Pénitence bi fii bu tawee ba tooy, oto du dem, oto du dikk. Ñun nag ay porteur de voix lañ, Kër Massar lañ dëkk, fa la ñuy juddoo, fa la ñuy yeewoo. Nañ ñu jàppale ci ndox mi dee début. Tey bi may jógee entraînement, gis naa sapeur yi, gendarme yi, ñëpp taxaw fa. Dama kontaan, rafetlu ko. Mais nañ ko gën a accéléré. Nawet bi du tàggoo. Yàlla bu ko neexoon sax, bu nawet bi jeexee beneen weer ñëw day taw. Loolu ci mbiru suñu borom la. Nañu ci dimbali. Moustapha Mbengue gën a jug takku, suma papa Mor Sarr Ba gën a jug takku, autorités yi nekk si Jaxaay gi yëpp ak commune Kër Massar bi yëpp ngeen jug takku dimbaliñ ci loolu pour le moment.
Ok, jërëjëf, nga tàggoo.
Waaw, li may tàggoo mooy que suma combat rek, bon, commencé naa metti, ñi ngi commencé voyage yi di jàpp ci lu taaral suma bis, ñi ngi commencé génn pour am ndam, ñi ngi tërën pour am ndam. Ñëpp xam nañ mbër li mu laaj. Di woo ñëpp rek, képp koo xam ne mën nañoo taxaw jàppale ñu rek, nga taxaw si te Yàlla rek tax. Dès début, monsieur le maire Mor Sarr Ba, Moustapha Mbengue, xam nga, di woo commune bi ñu nekk fii ñëpp, bàyyiwuma kenn, Boubacar Traoré, monsieur Birama Niang, di woo kii Diène Ndiaye, di woo Ibrahima Ndiaye borom MVS, di woo ñëpp ñi fi nekk ñëpp maa ngi woo. Di woo kii Mara Thioubou, Mago Fallou Thioubou, di la woo bu baax, Mami Kara Baye Fall di la woo, di woo ñëpp nag taxaw ci combat bi. Am naa combat pour l'instant, le 14 août la ñu jox. Bu fekkee continuer boobay continuer, bu continuer beneen date bu ñëwaatee dinaa ko wax ñëpp, ndax dinañ defaat yeneen interview, dinañ defaat yeneen émission. Di woo adduna bi yëpp rek, di woo Farmare nii, di ci woo suma yaay Titi, di woo suma yaay Alima Ndione, di woo Mifa Titi bi cercle des VIP, di woo suma waa gox, jeunes yi, booy ndaw yi, di woo ñëpp, di woo suma fans club bi 100% bi, di woo ñëpp. Waaw, di ko tëjee fenn rek, di sant suma yaay, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wérle, di wax ne lépp moom la. Bëreel ba daan yóbbu ko Màkka rek laa bëgg ci kàttanu Yàlla. Di woo tamit suma benn goro bi nga xamante ni Yàlla boole nañu man ak moom. Démb laa taxaw bunt këram, ñu waxtaan, sama xol sedd, muy Fuuta Sow. Fuuta Sow, woo naa ko ci combat bi, te li ma ko soxla ci combat bi moom xam na, man xam naa. Borom mouvement Kosam, mbokkum yaay Serif Ngayda, woo naa ko ci combat bi bu baax a baax a baax. Fuuta moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Ama Tidiane Sow, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Cheikh, di woo ñëpp daal, di woo képp kuy bëggee si bor, waa Europe, Amérique, di woo ñëpp, di woo sama turandoo Jibi Joor, waa Joor famille xeer, di woo ñëpp. Wasalaam.